Sonko daal dafa mel ni mu waxee daal mooy ay sénégalais yuy mbëllee sénégalais ni ci mbedd mi di ree di dox di làng te waruñoo defee noonu. Tafa Jaxate.
Un président de la République, même bu dee béy, c'est le président de la République.
C'est une institution.
Et Ousmane Sonko n'a jamais gëmul woon loolu. Et d'ailleurs même maa ngi leen gis benn photo bu ñu génnee, ça veut dire que ces gens-là ne savent même pas le protocole de la République du Sénégal. Ñuy ree ci bu ñu toogoon seen biirub saal di ree, du sama yoon nekku ci. Mais publiquement boo xoolee ni ñuy doxee ni ñuy reere, nga xam ne ñii xamuñu lan mooy république. Même protocole bi, quand on est avec le président de la République, doo tolloog moom, da nga koy ji bàyyi mu jiitu. Président mu war a jiitu, président de l'Assemblée nationale tegu ci premier ministre door a ñëw. Loolooy protocole de la République, du protocole Pastef. Protocole Pastef bu ñu àndee, Ousmane Sonko mën naa ne ci digg bi jiite leen. Waaye protocole de la République, président mooy jiitu, premier ministre dem ba dend ak moom, du tolloog moom, président assemblée nationale du xaw a tolloog moom, premier ministre nekk ci ginnaaw. Du ñu wax, du ñu ree, dañ naan pat.
Dox avec
C'est la solennité. La République, c'est la solennité. Mais ñii ay gujafee yi.
Voilà, mi ngi noonu Alaaji Modou, xam naa ñuy bàyyante xel. Maa ngi la doon kii, soxla woon naa la ci suuf bi ñu def hors antenne juste après kàddu yi si, waaw, juste après kàddu yi Cissé Lo yi ci bi muy xebet loolu yi. Bouba Ndour moom dafa mel ni ku ni gaañi daal faaw ñuy xeex lu ñor ak lu ñorul, dañoo war a xeex. Xam naa ñu jaar fa Ousmane jaaroon ba jot ci li Ousmane jot.
Les opposants, opposez-vous. On ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Dëkk dafa war a am une opposition forte qui dit non. Dafa war a am opposition boo xam ne une bu waa ji defee 10, des fois opposant day gis lu baax sax ut alibi boo xam ne da koy ñaawal. Waaye loolu opposition na tar. Ah way, na tar parce que.
Quand on n'a pas grand-chose à dire, il faut dire gongo, c'est bon.
Bouba moom, Bouba nag mi ngi commencé génn géew nag, wax dëgg Yàlla nag Bouba moom xeex leen na tar. Léegi Modou, dañuy njëkkee ci Tafa Jaxate bi, wax na daal ci gars yi ni ñuy làng ak président jaaduwul, protocole bi respecté wuñ ko. Ah, xam naa nag boobu am na photo ma laajoon Modou, xam naa Moustapha, xam naa lii Tafa gisu ko woon. Photo bii Marème womat Macky nii jiitu ko di dem.
Protocole
Lii moom Waaw, lii moom Moustapha gis ko woon.
protocole bu njëkk ba la.
Moustapha bu demee bay mer ci premier ministre bu làng ak président.
Lii protocole, jabar ji jiitu.
Ah.
Waa ja topp ca ginnaaw yagar yagar.
Waaw, lii moom Moustapha mosu cee. Lii nag dama ko wan di ko fàtte di ko wax ne ko lii amoon na fi.
Protocole.
Te ñun amuñu woon problème bii. Ku amu woon problème bii nag, jigéen jiital sa njiitum réew. Amuñu problème mu premier ministre ak président assemblée nationale bu làng di reetaan. Marème bari jàmm ma ngoog, Marème ngay ree, président ngay ree.
Loolu la Moustapha ne amul, musta am.
Moussa.
Lii la wax, musta am.
Waaw, lii la wax Moussa.
Wamat bi.
Waaw.
Ak reetaani reetaani.
Lii kay bu dee ñoom dañuy sëy, nañ ñam ca néeg ba.
Waaw, na waaw, lii maanaam Moustapha lii lay ñaawlu.
Loolu la. Loolu la nee na bu dee protocole Pastef.
Waaw, reetaan gi.
Kañ nee na kii, mais lii bu fekkee ne ab sëy ñoom kañ ñooy sëy na yem ci kii, waaye buñ ko dugal ci protocole. Lii waroon na ko kaas.
Waaw.
Ah, ñoom ñi ngi sëy.
Mais est-ce que gisoon na ko?
Ay jongeek yooyu bu dee Marème da koy war a seen nay jonge ji na yem ca biir ne.
Jonge, waaw, na ko
Mais lii est-ce que gisoon na
Maanaam lii léegi ku mën a ñaawlu lii.
Waaw.
Lu taxoon nga bàyyi fi beneen bi Modou, waaw, nga bàyyi fi lii.
Waaw, bàyyi fi Waaw, bàyyi fi lii.
Li ma tax ma ne ko Modou wutal ma photo bii, il faut mu woon ko.
Te lii wax dëgg fa Yàlla moom dafay kaas li tax ñoom ñi ñu daal di làng.
Reetaan
Mais kii dafa jiitu.
Li kan moo ci téye morom?
Waaw, Marème a jiitu wommat.
Dafa jiitu jàpp ko mu topp ci ginnaaw.
Wommat la Alaaji, gisoo wommat lii wommat la.
Wom mat. Youssou Ndour dafa yor na wom mat.
Merci beaucoup Modou. Xam nga ñun moom lépp fi la ñu fekk. Tafa Jaxate na xam boobu bu ngoonee na da ci def émission.
Doy na waar de.
Noo gisee waxam ji yi muy ñaawlu, jar na ñaawlu reetaan nag. Ànd ak président ñu làng di waxtaan.
Waaw, xam nga nag reetaan moom président Macky Sall dañ ko fay laajoon tax doo reetaan, man nekk fi yéexeexeexi nii di reeta safoo reeg yooyu, moom daa jàpp ne reetaan nit waru koo def.
Ah, fii reetaan.
Ah de, fii kat soxna si jiitu moom jàpp na nit warta reeta. Nit da ngaa war a wane sa jàmm. Xam nga nit waroo foo toll di foññi foññi, da ngaa war a nekk si jàmm, saw askan mën a nekk si jàmm. Ñii buñ ñu jiitee di foññi foññi amul njariñ. Dañoo war a xamal Sénégal ne ñëpp nekk si jàmm, di wane ay kanam yu baax, ay kanam yu belli, nekk si jàmm. Jafe-jafe boo amit boo génnee si saw askan nga nëbb jafe-jafe bi ba delluwaat. Loolu lañ si gis. Moustapha Diakhaté nag son bu Man biñ ko fi tëjee ànduma ci woon ba léegi nii sax, ndax baat bi mu waxoon baatu wolof la.
Waaw.
Man garaawutoon si man, mais damaa gis muy defaat yeneen sorte yoo xamante ni wax dëgg Yàlla mag muñ war a yar la.
Mag mu ñu war a yar.
Waaw, dañ ko war a yar.
Ah, lu bokkul ak lii ma la tegal.
Waaw.
Wax na fi leneen.
Si émission bi déggoo mu ni.
Bul répété.
Non, waaw, bul répété, waaw.
Waaw. Mu ni muy laaj ci wax si ay waajuru Ousmane Sonko ak Aminata Mbengue Ndiaye, nañ wax nañ seq ak nangam nangam. Te seq ñu woon lenn lu dañoo bokkoon société di liggéey, jaamu Yàlla. Liggéey liggéeyam ba retraité dem toog këram.
Ñu gis yaay yoo xamante ni mën nañ ni jenn yaay gënu koo gëm Yàlla ci Sénégal, yaay Ousmane.
Jàpp njàmbaram teg ci.
Waaw, man laa yaay joo gis buñ arrêté sa doom, def nga ay vidéo, jooy nga fu ne, dem nga fa, dañ ñoo seetaan, dañ ñoo nàngam. Mais xoolal yaay Ousmane, fi Ousmane jaar fépp Sénégal ak li fi jaar lépp, mosoo gis mu def discours wax lu mu war a wax. Saa bu defee discours day ñaan jàmm ci réew mi. Yaay ju gëme Yàlla noonu nga toog di ko wax yoo xamante ni ay wax yoo wër ta wax la. Te yow boo doon toon kilifa tey jii, mën nañ laa wax lu gën a garaaw loolu, mais kilifa nga, mais da ngay xam ne kilifa nga. Mais boo wàccee ci terrain boo xamante ni ñun ñi gone yi sax dépassé nañ ko, nga bëgg faa toog, da ngay waye di sa bopp.
Ok.
Kon Moustapha na jéem a way, na jéem a doon kilifa te xam ne ah non, il faut moom mu jéem a.
Mais yar gi nga wax, ku koy yar mag la, ku koy yar? Moustapha amatul kilifa yu ko yar.
Non, mais am na ay doom yu mag, am na doom yu mag yoo xam ne ay non doom yi ay kilifa.
Ah, am na doom. Ah oui, moom mi
Wër na Yàlla, waaw, am na doom yoo xam ne ay kilifa, ay responsable lañ, yoo xamante ni bëgguñu, waaw, ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu kii.
xam nga leen
Kon na ñëw si terrain maam nit mën ngaa corriger gouvernement bi, mën nga leen a wax loo xamante ni nit ñi nañ si bàyyi xel, te doo wax loo xam ne dalay wàcce yow, doo wax loo xamante ne dalay waye di loo. Ndax gone gu fi génnoon wax dara Moustapha Diakhaté, man damay taxaw naqarlu lool, ndax man bëgguma nit kuy tooñ. Mais waajuru Ousmane Sonko fii si Sénégal wala fii si Afrique, ku munta roy si moom, jigéen ñi sëy laa wax de, ku munta roy si moom wala nga def ko royukaay, waroo toog di ko jéem a wax loo ko warta wax. Nañ ko yóbbu si yoon.
ci wax ji.
Waaw, Aminata Mbengue Ndiaye ak sunu yaay, nañ ko yóbbu si yoon.
Non.
Waaw.
Waaw, kon man après naa xool lu mu wax man kon ba rëcc na ma.
Waaw, loolu la wax. Ñoom bokk ñoo bokkoon place liggéeykaay di liggéey, mu leen di tuuma ndax nañ nangam, nañ laaj luñ seq, na Ousmane dem sa waajuram nangam nangam.
D'accord. Waaw, yooyu moom ñaaw na.
Loolu du yoon.
Waaw, loolu moom.
Nañ ko yóbbu si yoon. Lii moom boobaa du ma si wax dara. Léegi nag taxaw naa xeex ba jënd ko, waaye bii moom bu fa duggee dinañ ko nappaaje te dafay tabaskee incha allah. Na bàyyi yi muy def, joxe hélas.
Waaw, fu may joxe hélas da ngaa pareegul. Déggoo Buuba mi ne ci mbooy gi di te nee naa Buuba lu muy wut fii nag. Buuba nee nagaay xeex na saf sàpp bu ñu mayee dara.
Waaw,
Ma ne Buuba nag est-ce que nag demul ba jeexal ay wax nag, gaa yi bëgg koo indi jàkkaarloo rek. Lii moom jeexali wax la, mais lii moom du idée moom.
mais moom non, idée la sax, na xeex
Non, opposition bi lañ wax.
moom. Waaw, moom waaw, opposant la kay.
Ah, moom na xeex.
Gën opposant la, bu mu digal kenn na xeex, bu ko defee gars yi fekk si ko jàppale ko. Ndax opposant bu Sénégal moom, ku bëgg a doon opposé wu da ngay opposé wu, ku bëgg a xeex da ngay xeex. Jurut kenn naan yow xeexal, yow xeexal, déedéet. Ka toog gisul lu jar xeex moom xeexut, yow mi gis lu jar xeex ba koy xeexloo xeexal. Waaw, loolu dong la, xeexal. Na samp xeex jàkkaarloo gars yi, lu mu man na xeex ak ñoom, te bu mu xeexloo kenn.
Ok.
Di naqarlu nag topp photom bi mu teg sama gars yi nga xam ne ñi ngi jooy, ñii jaaxle, ñii di jooy. Waaw, ñii jooyu, ñi ngi si jàmm.
Ok.
Noppi na, noppi na.
Ah, waaw, man de boobu moom Alaaji xam naa foofu laay commencé.
Joxe hélas.
Sa waa ji moom Alaaji
Waaw, Sonko dana jooy. Ah, hélas.
laay kii bënn waay.
Ah, yow samay bu Sonko dana jooy.
Mu ne
Sonko dana jooy laa wax.
luy loolu?
Sonko dana jooy, ndax dana di jooy laa wax, dina dem si ay ndaje di jooy. May gis gaa yi di jooy rek, man Sonko ay jooyam lu tax gaa yi duñu ma ko am waaye.
Xam nga Assane gis ko Assane bi tëdd premier ministre ngay wax.
Waa de, damay laaj ndax dana di jooy. Ah, loolu kay dara nekk. Man kay damay gis gaa yi yépp di jooy, mais moom du ma gis ay jooyam. Lu tax?
Waaw, Sonko de jàng na fal yadhaku xalilan wala yabku kasiran. Xam naa dina bu wéeteeg boroomam di julli wala muy ja.
Non, jooy si mbooloo laa wax kay.
Non, xam naa digganteem ak boroomam mën naa am muy wéet ak boroomam di jooy.
Ah.
Xëy na. Alaaji, ñu njëkkee ci sa waa ji, wax dëgg Yàlla nag Alaaji, comme nag bu demee ba ngoon boo wàccee dalay woo nga koy reetaan loo. Wax dëgg Yàlla nag maa ngi lay yóbbante ci moom sénégalais yi. Buuba nag bu fekkee dafa amatul matière nag mu noppi. Mais fa la ñuy.